Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xamante ni yéen ñu bàyyi xel fii ci Mawahibou 221, ñu ngi leen di nuyu fépp fu ngeen mën di nekk. Xam naa ñu ñëwati rek ci suñu émission yi nga xamante ni ñu ngi koy baaxu di ko ànd ak yéen dimanche bu jot, ñu koy tuddee jotaayu ndaanaan yi. Comme ni ñu leen ko xawoon rek, fépp foo xamante ni gis nañ fa ndaanaan, dinañ ko fa fekk rek ngir mu waxtaane ak askan bi li nga xamante ne rek moom moo di ay compétence am. Kon tey ñu ñëwati fii ci Notto Gouye Diama, amati mbégte di jàkkaarloo ak Mansour Ba, nekk homme de développement, waaye it am taxawaay bu baax a baax it ci li nga xamante ni moom moo di askanam, rawatina xeex lépp loo xamante ni dafa jëm ci noteel, gën koo fesal ci àll bi nga xamante ni mu ngi koy défendre kéemtalaayu kàttanam. Kon duñu guddal, dañuy nuyu sëñ Mansour. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Gora, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di la jaajëfal. Baada auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di la nuyu tamit yow Gora si déplacement bi nga def ba fekk si ñu di waxtaan ak ñun lépp ci wàllu njëriñu askan wi. Kon nag ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm.
Aywa, jërëjëf sëñ Mansour. Comme niñ ko waxee rek ci commencement bi, homme de développement. Kon tey ki nga xamante ne rek xañ na mën naa am yàgg naa dégg Mansour te xamul kan mooy Mansour, wala sax mën naa am da koy door a gis, bëgg naa xam kan mooy Mansour. Buñ doon wax kan mooy Mansour, lan nga ñu mën a wax comme ci sa wàllu jaar-jaar, fan nga juddoo ba fi nga toll ci wàllu jàng ak it combat yi nga xamante ni yaa ngi ciy taxaw jamono ji daal, sëñ Mansour?
Jërëjëf sëñ Gora, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Question bu am solo. Te aussi nit ki mënta wax sans mu présenter boppam. Te aussi am na solo. Mansour Ba nag benn jeune la bu dëkk Notto Gouye Diama. Juddoo fi. Xëy na jàng fi. Màgge fi encore. Nekk aussi bëgg développement commune bi. Ñor ko aussi. Loolu daal laay woo ñëpp. Te aussi kooku mooy Mansour Ba.
Mooy Mansour Ba. Aywa, am na solo. Xëy na loolu moo waral sax kon ñu xam ni ci ndaanaan yi nga bokk, moo waral tey Mawahibou 221 ñëw fekk ci la fii ci Notto Gouye Diama ngir rek yenn xalaat yi nga xamante ni xam nañ ko ci yow ak yenn taxawaay yi ñu fexe ba askan bi xam yooyu la jéego. Kon bu ko defee rek ñu fàttali émission jotaayu ndaanaan yi dañ ciy ànd ba tey ak suñu sponsor bi di GBS, ngeen mën a jokkoo ak ñoom. Yéen ñi nga xamante ni da ngeen a bëgg defal ay affiche anniversaire wala mariage, wala sax ngeen am ay affiche publicitaire, wala sax yéen ñi nga xamante ni da ngeen a bëgg defar ay logo professionnel ñu ciy yëngu, moo xam affiche yi vidéo wala ay vidéo publicitaire, ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 78 476 95 46. Kon sëñ Mansour, bu ko defee rek ñu gën a dugg ci waxtaan bi. Li ko waral muy GCO. Yaakaar naa kenn ku ne dégg na GCO, rawatina yéen commune Notto Gouye Diama fii ba am ay dëkk sax yoo xamante ni mën nañoo wax ni GCO daf leen a menacé. Xëy na dinañ gën a dugg ci waxtaan bi ci yooyu yëpp, dugg bi ñu fi duggoon ban dàq leen, yaakaar naa ba mel ni doon nañ fi jéem a ñëwaat ak seeni oto, xëy na donte ni ñëwewul fi nañ fi doon njëkk ñëwee, waaye ñu bari dañuy dégg GCO. Sëñ Mansour, bu ñu doon laaj lan mooy GCO wala boog ñan ñooy GCO, lan nga ñuy tontu?
Waaw, jërëjëf sëñ Gora, maa ngi lay jaajëfal bu baax ci question bu am solo bi. Maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di nuyu ñëpp, képp ñu seetaan rek ci seen chaîne bi, am na solo lool. Ñoo ngi jéglu bu baax tamit. Te aussi laajte nga laajte bu am solo ci ñu xamal suñu population de la commune. Ñenn ci ñoom, ndax du ñëpp. Ndax ñun tamit xam nañu, am na lu ñu xam. Waaye te aussi gëstu nañu. Donc bu ñu nee GCO, mën nañu jàpp ne benn entreprise la boo xamante ne mu ngi nekk ci zone littorale bi. Te njëlbéen ba mu tuddoon MDL.
MDL, ex MDL.
MDL njëkkoon tudd. À la fin mu ñëw tuddaat GCO. Te aussi GCO signification la. Ndax da nga naan la Grande Côte Opération. Kon nag bàyyi littoral benn yoon.
Kon nag entreprise boobu nag mooy entreprise minière boo xamante ne mu ngi exploité fii zircon ak yenn ressources. Donc mu ngi ñu ko gën a xamee nag ci Diogo. En 2014 la commencé exploitation foofu. Kon nag entreprise boobu mu ngi ci zone de Niayes daal.
Ah, kon loolu mooy GCO, entreprise boo xamante ne day exploité li ñuy wax Zircon fii ci littoral bi.
Zircon.
Littoral nag bu ñu ko waxee mooy tefes bi, wetu géej bi, muy beeñ bi, fi nga xamante ni fi ngeen di bàyyee li nga xamante ni moom moo di lëjo bi. Am na solo. Léegi ñoom GCO gis nañ jamono ji ci ginnaaw lu yàggul rek ñëwoon nañ fi dëkk bu ñuy wax Kër Malal, ba commencé woon fa teg seeni oto, doon commencé di sonde. Ñu ciy jaajëfal bu baax ku mel ni Baye Mour Fall ak ba ci yéen ñi ñëpp rek, am ngeen ci ay taxawaay yu am solo ba dàq leen fa, ñu jóge fa, xamal leen ni leen it ni ngeen fi duggee jaarul yoon, ndax mën leen a ñëw ci village maire dëkk wala ba commune buñ ci maire bi yëgul, dugg ci village buñ ci maire bi yëgul. Ba loolee moo waral ñoom ñu demaat. Waaye mu mel ni comme ni ngeen ko xamee, GCO nekk entreprise bu am doole, dem nañ, mais mën naa am li ñuy waxe dawul, mais dañoo yokk doole. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ñoom dugg si, bu fekkente ne rek dugg si waat nan, yan taxawaay ngeen di waajal pour wa teeroo leen ko daal, bu fekkente ne ñoom ñëwaat nan ak baneen façon bu bokkul ak bi ñëwee woon?
Jërëjëf sëñ Gora, question bi am na solo lool. Ñun nag sëñ Gora, ñun suñu bopp dañu yàgg nekk seen organisation ci wàllu paysan, taxawoon mbéy mi aussi. Ñu mën cité tey li ñu bokk muy APASEN, muy APASEN ànd taxawu mbéy mi, muy association pour la promotion des produits horticoles du Sénégal. Ñun yàgg nañ ci liggéey. Te aussi ku ne APASEN nga xam ne mbéy moo ko tax a jóg. Kon ñun yàgg nañu protéger béykat bi. Kon nag suñuy protéger béykat bi, ñuy dem ba yàgg gis loo xamante ne xëy na day gàllankoor mbéy mi, am nañ droit pour wax ci. Du ñuy expert si zircon, du ñuy expert si GCO, waaye nag ay expert lañ ci wàllu mbéy.
Ci wàllu mbay mi.
Te mbéy mi lépp lu koy laal nag, am nañ droit pour wax ci.
Dëgg la.
Lépp lu koy gàllankoor am nañ droit pour wax ci. Te ñun loolu la ñu gis. Te GCO nag benn entreprise boo xamante ne ku nekk xam na ne seen convention avec l'État du Sénégal, ku ne xam na ko. Mën nañ jàpp aussi décret bi en 2007 la woon. Waaw, booba léegi nag ñu ngi ci zone littorale bi. Seen exploitation nag ñu ngi commencé def en 2014 ci Diogo. Ku leen xam aussi Diogo nga leen xam. Léegi nag ñoom bàyyiwul zone benn yoon nag. Léegi nag ñoom seen bopp, il faut nit ñi xam xàmmee entreprise mënta jékki-jékki rek ñëw ci zone bi rek di def lu ko neex.
Dëgg la.
Déedéet, dafa am lu ko jiitu. Ndax convention muy signé ak état, état di ko jox ay maanaam ay charte.
Ay zone.
Charte mu war a jaar yoo xamante ne dinaa ko fii ngay jaar, fii ngay jaar, lii nga may defal.
Ah,
Ndax bu fekkente ne léegi entreprise bi dafa ñëw littoral, état xaatum benn kayit ne ko dama bëgg saa soo demee fii nga xamante ne moom mooy fii ma la jox. Soo seetloo état mun nañ jox 445,7 kilomètres carrés. Loolu nag bu ko état joxee, état dafa sartoon ak moom ci àq ak yelleef population zone de Niayes. Fa ma lay jox kat kilomètres yi laa la jox. Waaye nag fa ma lay jox aussi, am nay béykat, am nay sàmmkat, am nay nappkat, am na ñu fa dëkk, am na ñu ko occupé daal maanaam.
Dëgg la.
Kon nag boo demee foofu, war ngaa sartoonte ak àq yi ak yelleef yi population boobu.
Ak yelleef.
Est-ce que loolu nag moo am wala amul? Loolu moo jar laaj.
Dëgg la, dëgg la, am na solo, am na solo. Kon dafa mel rek ñoom day am ay zone sax yoo xamante ni moom la leen état bi daggal ne leen fii ngeen war a jaar. Te même ñun suñuy gëstu liñ gis mooy zone Noto bokku ci woon. Yaakaar naa Jogolo, damay bañ a juum, ak beneen ñaari commune bokk ñun ci ñoom la leen état bi daggalagul fii, te Noto bokku ci woon ci suñuy gëstu. Kon ni nga ko waxee dafa mel ni état bi daf leen a jox 445 000 mètres carrés wala?
445 virgule 7 kilomètres carrés.
445,5 Virgule 7 kilomètres carrés boobu, enfin 445,7 kilomètres carrés yoo xamante ni ñoom la leen état bi jox neen, wante kat day am sart yoo xamante ni moom ngeen di sàmmoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di baykat yi ak ña fa dëkkee ak nappkat yi. Wax nga dëgg. Léegi yéen di ngeen a gis ni loolu GCO dañ ko respecté wul wala?
Waaw, ñun suñu bopp, man mi ngay waxal, maa ngi bokk ci benn collectif de la défense zone de Niayes. Depuis 2 ans maa ngi ci zone Diogo ak Lompoul. Ñu ngi ciy gërëm waa CDN bu baax aussi, muy waa CDN.
Ñu ngi ci sant aussi suñuy gars yi fi nekk yëpp, di ay environnementaliste, di ay Cheikh Fall, ay Serigne Modou Fall Ndiaye, ay Serigne Mar Lompul, ñoo ñëpp ñoo bokk liggéey foofu ci affaire boobu.
Modou Fall Ndiaye.
Donc li ñu gis mooy bu fekkente ne ñoom waa GCO, état di leen a jox, te aussi état bu lay jox dalay dinaa la dangay chartonte ak lii ak yelleef doomu aadama ngay respecté. Loolu nag état danaan la tëggal benn kayit. Ban kayit ngay tëgg? Kayit bi ngay tëgg mu ñu koy tuddee benn étude d'impact environnemental et social. Te aussi ki koy tëgg day di fara nekk benn cabine boo xamante ne bu neutre lay doon. Du nekk ñoom GCO ñoom ñoo koy tëgg. Bu boobaa nag ñoom nañ ci càmbar wax ci lépp. Te étude boobu bu ñu koy def, kan lañ koy defal? Ñu ngi ko defal population bi nga xamante ne ñoom lañuy soxla seen diiwaan. Te ñun jàpp nañ ne ñun commune Notto Gouye Diama jàpp nañ ne étude bañ doon def en 2008 wala en 2007 wala en 2009 ba ñu exploité ko 2014, Notto Gouye Diama bokku ci woon.
Notto bokku ci.
Suñu maire dégguñu mu wax ñu ko. Suñu chef de village aussi waxuñu ko. Suñuy imam waxuñu ko. Kon ñun mën nañu wax suñu autorité locale ñun dégguñu mosu ko wax ci loolu. Kon loolu audience boobu ñun kon bokkuñ ci. Donc étude boobu aussi mën nañu wax ñun bokkuñ ci. Kon ñun dañ ko dégg ci côté Darou Khoudoss. Xam nga yooyu audience publique ak yooyu waxtaan ñu mën nañu jàppee Notto Gouye Diama bokk ci woon.
Notto Gouye Diama bokk ci.
Bokk ci woon.
Aywa, kon loolu leer na. Mu mel ni gis nañ benn kuréel wala benn boo xamante ne taxawal ngeen ko muy GCO dégage. Ñu doon laaj kon yan démarche ngeen ci commencé di def pour taxawaay bi nga xamante ne taxaw ngeen ko ginnaaw bi nga xamante ne rek GCO ñëw na fi ba dem ci duggam boobu mu fi duggoon ba ngeen génn leen fi. Est-ce que yéen a ngi ciy dox ay jéego ñu première ki nga xamante ni mooy nekk ci commune bi di maire, waaye dem ba ci ay sous-préfet ba gouverneur ba assemblée nationale ba sax présidence, est-ce que yéen a ngi dox ci wàllu administration ngir rek combat bi nga xamante ni ci ngeen nekk muy GCO dégage?
Jërëjëf sëñ Gora. Sëñ Gora, duñu bàyyi dara. Duñu bàyyi dara ndax lépp loo xamante ne day nax say mbéykat mbéy mi, duñ ko bàyyi mu jàll. Loolu du mën a nekk. Te di ñu jàpp ne ñoom seen bopp niñ ko defee xëy na ñu juum. Waaye ñoom waruñu ñëw rek suñu commune dugg di explorer. Loolu kenn may leen ko.
Te maire yëgul, chef de village.
Loolu mënul nekk. Booy dugg si buntu si kër da ngay tàggu borom kër gi wala nga fëgg.
Dëgg la.
Ndax mënoo dugg ci ab commune te waxoo ak maire bi, waxoo ak chef village yi.
Dëgg la.
Mooy li ma la wax léegi. Maanaam dafa am luy jiitu exploration. Mooy sondage, xool, sonde, xool fam lu koy jiitu. Ñëw si autorité yi administrative wala ñëw si autorité locale yi wala chef village yi waxtaan ak ñoom. Te ñooñu ñooy jiite population bi.
Dëgg la.
Nga wax ak ñoom nga leen man de damaa bëgg def lii ak lii ak lii. Ñu ne la oui ou non. Waaye nga ñëw rek bëgg dugg ci àll bi di sonde ay tooli jàmbur te ñu xamuñu la. Loolu tamit mënuñu ko nangul kenn.
Dëgg la. Kon mu mel ni yéen a ngi ci xeex combat bi ci wàllu administration di leen ci war yéen a ngi ciy def. Est-ce que comme bu ko kii bi ñu taxawal muy GCO dégage boobu, est-ce que pare ngeen pour, est-ce que di war naa nekk rek xeexu kenn nit? Misaal ñu ni dugg nañ Kër Malal waa GCO, ñu bàyyi ko xeex bi ak waa Kër Malal, wala ñu bàyyi ko ak waa Cëpp, wala ñu bàyyi ko ak waa Tulla wala waa Bërëb. Est-ce que yéen a ngi xalaat pour def dajale muy collectif yi nga yi nekk comme ni nga ko waxee fii ay APACE nekk ay coopérative yi nga xamante ni ay kuréel yu mag la yoo xamante ni ñoo nekk ci zone bi, rawatina ci commune Notto Gouye Diama, di taxaw li nga xamante ni moom moo di wàllu mbay? Est-ce que pare ngeen pour ànd ak ñoom ngeen taxawal benn collectif boo xamante ni bu mag lay doon ngir rek aar li nga xamante ni moom moo di seen foofu?
Jërëjëf sëñ Gora, wax naa la léegi. Képp koo xamante ne moo ngi jóg pour gàllankoor mbay mi, ñuy jóg jàmmarloo ak yow.
Dëgg la.
Ndax mbay mi mooy Sénégal. Te ay jeunes lañu, ay doomu Sénégal lañu. Te aussi mbay lañu xam ak càmm moo ëpp littoral bi ak napp. Kon nag mbay moom lépp lu koy gàllankoor, ñuy jàmmarloo ak moom.
Dëgg la.
Te xool nañu entreprise yi, li muy yàqal moo ëpp li muy jural. Ñun na suñu bopp mooy li ñuy xeex mooy dañuy protéger doomu aadama bi mu jot àq ak yelleef bi nga xamante ne moom la entreprise warul ak moom.
Dëgg la.
Est-ce que loolu mu am wala amul? Je pense que loolu amul. Ndax ñuy dem ay zone forte, yuy dem ay Diourbel, yuy dem ay Guy Séré, Dañuy dem Lompul.
Mhm.
Foofu ñu fay dem.
Mhm.
Gisee ak impacté yi nga xamante ne GCO moo jaar seen biir.
Mhm.
Waaye metti na lool.
Dëgg la.
Metti na trop.
Mhm.
Dañuy fanaan ci ay waañ. Borom kër ga day fanaan ci ay waañ.
Mhm. Mhm.
Am nañ image, am nañ lépp.
Ci Lomp la.
Ci Coxmaat.
Ah, Coxmaat, waaw.
Toj seeni juma, toj seeni école.
Mhm.
Loolu sëñ Gora neexul.
Dëgg la, dëgg la.
Neexul. Te li ñuy wax nii dañ ci am ay témoins la.
Mhm. Dëgg la, dëgg la. Comme ni nga ko waxee noonu la, ñun gis nañ am na yoo xamante ni gis nañ ko ci ay école ak ay jumaa yoo xamante ni daaneel na leen. Mu mel ne ñoom GCO dafa mel ni dañoo waxoon ni bokk na ci sart yi nga xamante ni dañ ko signante ak état bi, wala bokk ci suñuy gëstu liñ ci gis mooy bu fekkente ni dañoo ñëw ci benn dëkk boo xamante ni dañ faa fekk ay baykat, ñoom li ñuy seet muy zircon bi, dañuy ñëw exploiter suuf boobee, mais buñ paree dañ koy maasalewaat, defaraat ko ba mu normal, delloowaat ko seen ay boroom. Est-ce que loolu yéen comme gis ngeen ni loo xamante ni respecté nañ ko ci dëkk yi nga xamante ni moom su leen jaar, wala dafa nekk loo xamante ni moom moo leen tiital wala daal? Mhm, mhm,
Jërëjëf sëñ Gora, loolu nga dégg, loolu laa dégg, te aussi loolu la ñuy bind.
mhm, mhm, mhm,
Soo exploité ba pare,
mhm,
da nga war a jël suuf si delloo ko béykat bi nga ko jëlee si loxoom.
Dellu. Mhm,
Sans nga reboiser waat ko di ko delloo si eaux et forêt. Non, yow mbéy nga fekk muy def di sàmm, mais boo paree exploitation bi jox ko suufam, waaye defoo loolu.
mhm, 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 mhm. Dëgg la.
Loolu amul.
Mhm,
Képp ku la wax ne am na ku delloo fii toolam, loolu amul.
mhm, mhm, mhm.
Defuñ loolu ñoom seen bopp. Te loolu wax nañ ko waaye defuñu ko.
Defuñu ko. Mhm,
Ñoom dañuy wax nag waa Fort leen suñu paree leen delloo tool yi, waaye fii ba tey jii ma wax ak yow nii amul benn tool bu ñu delloo waa Fort.
mhm, mhm. Dëgg.
Loolu nag lañu bañ mu dal ñu commune Notto Gouye Diama.
Mhm, mhm, mhm.
Ñun donc képp koo xamante ne dégg Notto Gouye Diama nga xam ne mbay ko léegi
Ku ko dégg xam ne mbay la moom.
mbay la.
Président Macky Sall déggoon nañ ko Thiès, mu conseil des ministres décentralisé, mu waxoon ni conservé nootul ceebu jën local. Aywa kon.
Waaw, xam nga loolu ñëpp dégg nañ ko.
Wax dégg nañ ko, dëgg la.
Monsieur le président de la République Macky Sall, Thiès, muy conseil ministre décentralisé bi defoon Thiès, lu wax dane woon zone des Niayes nañ ko bàyyi réservé ko zone horticole ou zone agricole.
Macky Sall moo ko. Mhm, aha, mhm, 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 mhm. Dëgg la.
Xam nga loolu leer na.
Mhm,
Nañ ko bàyyi mu nekk mbéyum dër.
mhm,
Mbéyum dër mooy pomme de terre ay yu légume mu tooy wala càmm ak lépp.
mhm, mhm.
Loolu la président wax na ko fii Thiès, ñëpp dégg nañ ko.
Dëgg la. Mhm,
Kon nag nga xam ne ceebu jën képp ku koy utiliser woo nga xam ne mu ngi bëgg a jóge Sénégal.
mhm, mhm, mhm. Dëgg la. Mhm, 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 mhm,
Ndax tey bu nee zone des Niayes da nga naan mbéy mu tooy. Ku ne Notto Gouye Diama mbéy nga ko xamee, ku ne Diogo mbéy nga ko xamee.
mhm.
Waaye li ma gis nag bu dakkul wala suñu xoolaatul li ñuy joxee permis, mbéy moom def jóge.
Mhm, mhm. Dëgg la. Ah, bu fi jógee ceebu jën jóge bi, kon dinaa yërëm ñoom Baye Modou Fall Ndiaye, ñoom Ndiaye. Aywa, am na solo. Kon léegi kon sëñ moo kii dafa mel ni sëñ Mansour ñoo ngi ci cëppaandaw kii émission bi. Kon bu ko defee rek ñu dañ lay wax nga tàggatoo xañ na, wala balaa boobu sax nga bu fekkente ne am na message yoo xamante ni rek bëgg nga koo lancer, wala loo xamante ni bëgg nga koo leeral tax xañ na question yi daju ko, bu ko defee rek nga kii ko nga lancé waale ko incha allah.
Waaw sëñ Gora, mën ngaa wax ne mën nañu wax ne laajte nga laaj yëpp, ndax ku laajte wàllu mbéy ak la koy gàllankoor mën nañu wax nga tënk nga wax ji yëpp.
Mhm, mhm, mhm. Dëgg la.
Te mën nañu wax ne aussi liñ fi tontu lu bari des na.
Mhm, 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 mhm,
Ñun nag ñoo ngi lancé un appel
mhm,
ci état bu Sénégal.
mhm,
Nañu càmbaraat bu baax ni ñuy joxe permis ci côté entreprise minière yi.
mhm, mhm,
Ndax bu fekkente ñoom dañ ne nañu béy dundee, te mbéy mi am na lu koy yàq wala am lu koy wàññi, kon immigration yi sans légal du fi jóge.
mhm, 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 mhm. Dëgg la. Mhm,
Te lu koy téye mu bañ fi jóge wala lu koy téye mu jóge fi, mbéy mi.
mhm, mhm, mhm,
Mbéy mi, ndax bu ñu nee tey pomme de terre, ne soble, ne supame, mais zone de Niayes lay ñoree.
mhm,
Bu fekkente ne da ngay béy ba pare am ku ñuy fekk sa tool jël ko, te liñ ma koo jox say kilifa ñu ma ko jox dama ko exploité, kooku lu muy def day faral dugg ci àll bi.
mhm, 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 mhm.
Loolu moo ñu dal.
Dëgg la. Mhm, mhm,
Te ñun ay jeunes lañu, am ay jeunes lañu, am nañu capacité def lu ñu neex dem bitim réew waaye defuñu ko.
mhm.
Ñu ngi toog war a liggéey, di aussi di encourager encore jeune, maanaam jeunesse bi na toog liggéey réewam, ndax liggéey si réew mooy tax nga soqaliku.
Dëgg la. Mhm, mhm. Dëgg la. Mhm. Dëgg la.
Sa réew soqaliku, il faut nga liggéey. Te aussi li ñu gis ñun, bu dakkul, sëñ Gora, ceebu jën moo du fi jóge.
Dëgg la.
Loolu fi am. Kon nag ñoo ngi wax naan waa commune Notto Gouye Diama, ci wàllu exploration boobu, ñun mënaguñ ko accepter. Ndax lan moo tax mënuñu ko accepter? Koo xam ne dafa ñëw rek bëgg a dugg te biir kër saa mu tàggu say autorité kenn. Bu ñu ko nangu, loolu mënul nekk. Il faut ñu jaar suñu autorité ba ñu wax ak ñun. Comme que ñoom doon na ñoom jóge nañ nag commune Darou Khoudoss di ñëw di ñëw di ñëw ba ñu dajeek ñoom Kër Omar, je pense que cëpp la ak Kër Malal. Ñu ci sant bu baax El Hadj Modou Fall ak ñi mu àndal ñëpp ci taxawaay boobu. Si am na solo. Am na solo.
Dëgg la. Aywa, loolu moo nekkoon kàddu yi tàggatoo yi. Kon niñ ko wax rek, émission jotaayu ndaanaan yi fii ci Mawahibou 221, ñu ci doon ànd ak Mansour Ba fii ci Notto Gouye Diama, nekk homme de développement. Ba tey émission bi dañu ci ànd ak suñu sponsor GBS, ni ñu leen ko waxee ci wàllu affiche publicitaire ba ci logo vidéo publicitaire lépp rek, ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 78 466 95 46. Kon mu ngi noonu, ñu jokkoo jàkkaarloo woon tey ak Serigne Mansour Ba fii ci Notto Gouye Diama, ni ñu ko waxee rek, homme de développement, ci lu waral dugg bi nga xamante ne rek ñii di GGO di exploité li nga xamante ni moo di zircon ci Diogo ak Lompul, ñu dëgmal ci fi nga xamante ni moom moo di commune de Notto Gouye Diama. Ginnaaw bi nga xamante ne rek duggoon leen fii, ñu daal di leen di xamaloon leen kat mañ leen a egsi, parce que di ngeen dugg ci dëkku jàmbur te tàggoo wu leen, maanaam dugg ngeen ci kër gi te jaaru leen ci porte bi. Kon jërëjëf mbokk internetu Mawahibou 221, jërë ngeen jëf ba baneen yoon ci baneen ndaanaan.